Champion, am ay star. Balla dafa bokk ci star lamb bi. Balla ku ko boole ci sa palmarès, waaw, day rafetal palmarès. Donc ba pare muy combat boo xam ne man dama gis enjeu yëpp. Man bu ma doon conseil Franc, dama nga ne combat boobu nga war a jël. Léegi nag leneen leneen la, parce que man dama gis combat boobu, waaw, premièrement enjeu populaire bi da ciy am, ndax c'est Balla Gaye 2, Parcelles Guédiawaye bi, derby boobu ñu bëgg ko ñu bañ ko, day dekkiwaat. Léegi nag mu des na est-ce que Balla Gaye 2 dina am physiquement, est-ce que dina prêt pour mën a résister à Franc? Man pour man loolu kese mooy lii, mais à part ça moom combat bu neex la, combat bu war a mën a taxaw la, combat bu ma gëm na sax moom mooy war a taxaw. Léegi nag mu des la guerre des promoteurs, parce que qu'on le veuille ou non, dégg naa démb Alburax wax, dégg naa yow encore Mansour wax, gis naa ne ñoo ngi si. Léegi nag lu mën a am rek, gëm naa tax combat bi l'essentiel xam lu ma bañ ñu yàq combat si ay xëccoo.
Mais Assane, est-ce que guerre des promoteurs war na am? Est-ce que jiital intérêt mbër yi gënul?
Non, parce que ku si nekk si ñaari mbër yi, bu may analyser froidement, ku si nekk si ñaari mbër yi day am benn genre lu ma koy woowee sax, dafa mel ni benn tutorat bu nekk, parce que Mansour Ba, lien lu ko lié ak Franc ak waa Albourakh, lu leen lié ak Balla Gaye 2 du lu yomb en fait. Donc day am loo xam ne yombul, comme mbër boo xam ne da nga am seen liberté nii la tëb, yombul. Même bu ko Franc di waxee nii wala Balla Gaye di wax li, man dama gëm ne que am na lu leen lié loo xam ne dépasse na làmb. Donc yombul tey si ñaari mbër yi. Donc ñaari promoteurs yi kese mën a waxtaan, mën a gis solution boo xam ne pour ñëpp la. Am na ñuy wax pourquoi pas coproduction. Maa ngi gis Albourakh démb dàq ko carrément, mais man pour man moo nekkoon la meilleure des idées, parce que combat boo xam ne la, combat xaalis la, combat populaire la, amul combat bu ko, waaw, wax ma nag si bëre, mais si coow, si luy dundal làmb, amul combat bu ko gën a, waaw, nekk au top. Mais rek malheureusement man foofu kese laay inquiété wu, ku si nekk dem uti benn adversaire boo xam ne làmb moo si perte daal ak lutteurs yi.
Non, man tey ma joxe sama xalaat foofu fi Assane toll nii, après ñu dellu si waat ci Franc. Man gëwuma coproduction, man gëwuma yooyu quoi. Coproduction, ay ñaar ñu bokk idéologie ñoo koy def, ñaar ñoo xam ne dañoo bokk plan de business et tout. Mais parce que pas parce que ku ci nekk daa yor benn mbër rek dañoo war a coproduire. Non, non, ñaari mbër yi ci boppam ñooy génn xool fu seen intérêt ne, ku ci nekk dem xool fa seen intérêt ne nga dem def ko. Ñaari promoteurs yi jiital éthique ak déontologie, ku ci nekk bu fekkee ne kenn ki gën naa jekku kenn ki wala keneen ki gën naa ëpp mooy kenn ki, ñu bàyyee ko moom mu dem doxi leneen. Comprendre nga? Mais coproduction dafa xaw a compliqué.
Mais am na ñuy wax Franc bu dindee casque yi la kii son bi gën a leer ah. Ñoo gën a ñoo gën.
Franc ñu ngi koy am de bu baax a baax, je sais pas.
Même man maa ngi koy am fii ah, maa ngi koy am normal nag, xam nga nu mu demee noonu nag. Bës daal leen casque yi.
Ah, baax na, muy leer, muy leer. Ak gars yi nag dañoo exigeant de. Léegi
dafa takk jabar bu ñëw.
Bës am na, am na.
Waaw, man dafa takk jabar bu ñëw yëpp laa.
Voilà, léegi ci côté boobu. Ci côté
Coproduction.
Waaw, ci côté coproduction bi. Man jàpp ma loolu. Man dama jàpp ne ko ku ci nekk rek na xool li raisonnable, xool li nga xamante ni moo mën a nekk. Ñaari mbër yi aussi tamit, muy Franc mii toog, na xool lan mooy intérêt am. Balla Gaye numéro 2 aussi xool lan mooy intérêt am. Mais ak lu mënti xew aussi, man sama analyse mooy Franc moo ëpp Balla Gaye ba marge de manœuvre. Franc bu bëree wut ak Balla Gaye moom, booy xool ay adversaire am ci kaw daanaka jeex na. Ku lu mu fa bëriwaat revanche la, à part Reug Reug, à part Reug Reug, lu mu fa bëriwaat revanche la. Par contre Ah.
Moom Franc. Kan, Franc?
Non, Balla Gaye.
Balla Gaye, ok.
Bu bëreewut ak Franc, lu mu bëriwaat ci kaw tey jii ci cercle bi ci kaw revanche la, bu dul xaar Reug Reug mi nga xamante ni mi ngi ci ñaari avance. Contrairement ak Franc bi nga xamante ni tey jii moo ëpp ay adversaire yu mu bëri la bu tëj nekk ci kaw. Kon man pour man combat bi su ma ko doon xayma, Franc man da Balla Gaye moo ëpp avantage ci bëreeg Franc ci côté code de popularité fi mu ko mën a indiwaat ci làmb. Par exemple am possibilité daan ko mës a daanu, mu yóbbuwaat ko ci làmb, comme tey jii bi mu jógee ci défaite contre Boy Niang, fi ko victoire am ak Tapha Tine yóbbuwaatoon. Fii
Mais docteur, guddi nga ñëwee adversaire Franc, guddi adversaire Franc.
Mais su Balla Gaye passé, Siteu war nañ ci mën a ñëw digganteem ak Siteu.
Guddi
Boobu kay xam nañ si ñëw, boobu nañ si ñëw.
Xam nga Siteu adversaire u Franc la, Boy Niang adversaire u Franc la, Reug Reug adversaire u Franc la, Balla Gaye adversaire u Franc la. Mais Balla Gaye tey Franc
Potentiel potentiel adversaire bi, potentiel adversaire u Franc.
Siteu la.
Siteu la.
Nii may wax ak yow nii, potentiel adversaire u Franc Siteu la war a doon.
Siteu Franc moo nekkoon combat bi, mooy demi-finale. Loolu laa woowee demi-finale, finale.
Est-ce que comprendre nga? Loolu moo war a nekk potentiel adversaire bi. Mais nag dafa mel ni Siteu intéressé wut Franc. Moom dafa mel ni moom it dafa am objectif di bëre deux combats par saison. Loolu moo tax xëy na nag moo xam ne Balla fi sës. Mais Franc foofu dama la ciy poser benn question. Combat bi même bañ koy njëkk a dox, yow da ngaa gëm ne que Balla dafa parewul pour bëre ci 3 mois wala 4 mois. Loolu sax bokk na ci li yëkkoon a njëkkoon a yàqu combat bi. Te ba nii nii dama dégg ne que yow yaa ngi dutewu di ba jël, bëgg a jël combat bi, wala boo koy jëlee ci contrat bu wóor nga koy jël, parce que bëggoo koo jël dem ba ci kanam ñuy dugal ay blessure ak loolu. Ndax loolu sa wax la wala sa pensée la?
Waaw, am na, docteur Jules, am na loo xam ne moom man loolu peut-être boo demee jël sama staff wala manager bi, boo ko jëlee moom dina rendre compte quoi. Waaw, mais loolu moom yooyu du ma ci wax quoi. Mais daal première biñ may njëkk woo. Comprendre nga, ci gàttal quoi, ma wax la ci lu ndaw rek. Dañ ma woo, ma ne leen, dañ ma woo ba ne ma 1er février. Ma leen 1er février, ok, baax na, 1er février, ñu ne ok, ma ne léegi dem leen woote, xam ngeen fu combat yi taxaw, dem leen woote. Loolu moo ci amoon, un point un trait. Te tegaatuma ci dara, ñoom tegaatuñu ci dara, ñoom ñu ne lu ñu ci tegaat mooy ñoom dinañ woote. Loolu, mais après diggaatuma ci dara.
Yow sa staff expliqué ko wuñ la dara après?
Déedéet, waxuñu ma dara. Xëy na ku woote kay ñoom dañ la wax, yow mi di mbër bi, n'est-ce pas?
Ok.
Waaw, mais loolu dégguma ko ci quoi.
Mais man li ma dégg mooy sa staff dañu ko bu passé 1er février da ñu yokkal temps, bu ñu demee mois d' avril su amul da ñu yokkalaat temps.
Waaw, ñoom comme wax nañ leen loolu. Waaw, bu dee wax nañ leen loolu, ok, ñoom la quoi, mais loolu.
Lamine, loolu Baye Ndiaye leeral na ko dem. Baye Ndiaye nee na moom combat bi moom ci boppam personnellement la arrangé wul woon février.
Nee na arrangé wu ko woon en fait.
Mais Balla Gaye bëggoon na février, Franc bëggoon na février, mais moom personnellement nee na dafa soxla woon temps bu bëri pour promotion, moo tax février kon arrangé. Donc loolu moo waral xëy na mu bëgg combat bi pour mois de juillet aussi.
Ñu ñëwaat ci Siteu, yàlla min.
Voilà, léegi man moom loolu posé naa ko ci question, mais daf koo esquiver, naan ma ñoom ñëpp boo leen dajalee. Damaa bëgg nga ñëw personnellement ci Siteu. Lan la dafa am foo la jàpp ne da nga ko koo mënee, te pourtant sa président boobu noonu daf koo tenir en échec tàkkusaan ba timis, toj bët bi lu mu kenn mus sa def Modou Lo, yóbbu ko suul suul mbagg mi mu daanu ci ginnaaw saako yi. Démb rek ñu ngi koy waxtaanee. Ndax loolu nga ko logal, wala diggante ak Papa nga ko Papa Sow nga ko logal, wala lan la? Lan moo tax yow maanaam booy wax ak Siteu day mel ni nekk maam foofu la sa yaram di gën a tàngee?
Non, am na yoo xam ne docteur Jules moom du ma ci mën a avancer quoi, comprendre nga? Man daal maa ngi, mooy li ma wax rek, maa ngi ci ligne droite bi quoi. Waaw, maa ngi toog foofu di xaar rek, nekk sama ligne droite, sama yoon newu ci gauche, maa ngi ci droite bi rek quoi, toog di xaar.
Ne Siteu ci
Lan moo tax bëggatoo wax waxu Siteu? Lan moo tax?
Non.
Lan moo tax bëggatoo wax waxu Siteu?
Non, am na yoo xam ne tamit, xam nga, bu leen ma kii quoi, mais maa ngi ci droite bi rek toog di xaar quoi.
Moo tax ma ne.
Moo tax nga ne?
Balla Gaye 2 bi moo si des.
Waaw, Balla Gaye 2 bi moo ci des,
parce que communiqué ak Franc communiqué, ñoom ñaar bu ci Balla Gaye 2 bi laay gis ñoom ñaar ñu gën a communiqué daal. Xam nga làmb moom pour mu am, foog ñoom ñaar ñëpp nekk si.
Bëggante.
Que Siteu instant bi nii il fait tout pour rejeter Franc. Gis naa ne Franc encore dafa mel ni jël na ay conseil ne dootul communiquer si Siteu. Donc loolu pour mu taxaw day compliqué. Alors que démb lu ma gis, seetaan ko démb, gis naa ñaari mbër yu pare, Balla Gaye 2, Siteu. Moo tax ma ne la même tey bu fi nekkoon Boy Niang Reug seen contrat bi régularisé waat ñu ko, mën nga sax espérer combat am juillet, ndax kii ma gis nii muy Franc juillet la bëgg a bëre. Donc mooy mbër bu taxaw pare. Te combat Franc ak adversaire am, quel que soit adversaire am, pour man ki ko mën a dëgg day soxla minimum 3 voire 4 mois pour promotion bi. Donc loolooy wax ji. Moo tax bu may dégg nit ñi di la bàyyil ba fee tas, man damay ne jàpp ne que est-ce que dina arranger promoteur yu koy tëgg, parce que nag léegi ay ñoom Franc dugg nañ si seen cachet egg na, seen budget de combat egg na si benn niveau boo xam ne day soxla benn temps pour ñu mën ko rentabiliser. Man loolu daal mooy sama lii. Moo tax ma ne instant bi nii ma gis ne pour man sax loolu la Balla Gaye de am xam, moo tax muy commencé di génn di multiplier sorties yi. Dafa mel ni combat bi sax Balla moo ko gën a bëgg que Franc. Mais voilà, est-ce que Balla amul lu mu gis si Franc te ñun gisaguñ ko? Parce que moom moo gën a bëgg combat bi moom.
Grand Assane.
Oui.
Man combat un mois, 2 mois, 3 mois, man damay pare chaque jour, maa ngi sama liggéey. Mais combat bu ma ci mën a tëgg, promotion bi loo bëgg, man dama la koy jaayal. Man dama lay wax ni du ma ko yëngal. Te bu ñu taxee signature bi mooy la fii la, bu ñu demee ci géew bi ma ne la fii la.
Non, face to face Franc Balla Gaye de mën ngeen ko def PPV day jaar. Loolu laa fi Franc Balla Gaye 2 wala Franc kii face to face boobu.
Grand Assane.